Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné. Daaru Maam Omar da liggéey lépp lu xew ci Daaru Salaam mbaa mu génn Daaru Salaam, dañ fa yónni Amadou Daam mbaa ku mel ni moom ci liggéey.
Gannaaw buñ dalalee borom dëkk ba pare, kii di Baye Xaali Jaw, di kenn ci magu dëkk bi, di kenn ci magu daayira bi, di ko xamante ni bëgg ba jeex tàkk ci daayira bi, ci kër Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu. Kon bu ko defee dañ koy bàyyi mu nuyoo, moom dina nuyoo wax ñi mooy kan. Kon bismillah góor gi.
Bismillah rahmaan rahim. Auzubillahi mina shaytaani rajim. Bismillah rahmaan rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi nuyu waa daayira bi ci boppam, de suñuy doom, te ñoo xam ne ñoo di suñuy yaakaar tey, ñooy suñu yaakaar ëllëg ci li nga xam ne nii luy symbole la ci dëkk bi, muy wàllu daayira bi, muy wàllu jumaa ji, muy wàllu taaru dëkk bi. Gannaaw bu ñu leen ci santee, ñu ngi sant ñi nga xam ne ñooy suñuy wasila, nga xam ne ci la ñuy jëmbat, suñuy maam ci lañ leen fekkoon, fekk su ñoom itam ñu ngi di ci jëmbat ci suñuy baay. Suñuy baay yooyu nekk fi, nekk fi ba meññi ñu, ñu meññ ci seen ron, ñu ànd ak ñoom jëmbat ñu ci loolu, ñu nekk ci ba Yàlla sa borom may ñu ay njaboot. Njaboot googu leen ñu itam fa ñu suñuy kilifa jaarale woon, ñu jaarale leen fa ba fii ñu toll ni tey, muy wàllu diina lislaam, di wàllu tariixa, di wàllu kër Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw. Ñett yii ci la ñuy jëmbat, moom la ñu nàndal, ci lañ naan ba màndi. Ñun nag ñu ngi naanee ci kër Seydi Hadji Omar Ndaw. Kenn ku ne am na fu sa wërsëg bi balee. Ñun suñu wërsëg ci wàllu diina ak wàllu jamono ñu ngi balee ci kër Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw. Ñu sant ci Yàlla bu baax nag, ndax ànd ak Seydi Hadji Omar Ndaw yombut, yomb na yombut, ndax lu la Yàlla jagleel lay doon. Du kum neex nga ànd ak Seydi Hadji Omar Ndaw, du kum neex nga doon taalibu Seydi Hadji Omar Ndaw. Loolu Yàlla moo la koy xaasal. Sa liggéeyu ndey mënu la ko may, sa ñaanu baay mënu la ko dugal. Kon ñu ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamee ne ni Yàlla baaxee nañu ñu tàbbi ci kër Seydi Hadji Omar Ndaw, comme ni ñu ko suñuy waajur yi sàkkulee woon, ñu sàkkul ko suñu njaboot. Njaboot googu leen jékki ba lépp lu ñu doon def ñun, ñu jël ko ci suñu loxo di ko def ci suñu kanam, ñu di ci ànd ak ñoom. Alhamdulilahi rabbil alamin, boobu fànn ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Réccuwuñu ko, réccu ñu ànd ak Seydi Hadji Omar Ndaw. Man de amul kenn koo xam ne yaa ngi dox ci kaw suuf ma di la mingale ak Seydi Hadji Omar Ndaw. Bu may Rasulullaay, ku mën a doon, Seydi Hadji Omar Ndaw laa teg ci sa kaw. Waaw, damaa yëpp jël Seydi Hadji Omar Ndaw teg ko sa kaw, nga doon taalibe, doon gune ci ronam. Ndax Yàlla mooy ki nga xam ne mooy xaasal, mooy jagle, te loolu Yàllaa ko jagleel, bidéef jagleelu ko ko. Kon ñun sant nañ Yàlla bu baax bi nga xamee ne ñëw nañ fii ci àddina daje ku mel ni Seydi Hadji Omar Ndaw bi. Te da daan wax ne seen muut laa. Muut nag dañ koy muudoo, muut dañ koy muudoo. Ñun nag muudoo nañ Seydi Hadji Omar Ndaw tey ak ëllëg, fii ñu nekk ak fa la ñu jëm ëllëg. Yaakaaruñ fi kenn ku dul Seydi Hadji Omar Ndaw. Soxla luñ keneen it lennam lu dul leen ni Seydi Hadji Omar Ndaw. Waaw, lu ñu am, lépp lu ñu am ci kaw suuf fii, ñu ngi ci sant Yàlla, waaye ñu ngi ciy gërëm suñu sang Seex Seydi Hadji Omar Ndaw, ndax mooy koo xam ne ku ànd ak moom danga raw say maas. Képp ku la farewoon kanam danga ko romb, ndax yemut ak góor Yàlla yi. Kon moom it njabootam gi duñ xem ak njaboot ak góor Yàlla yi. Du doomam yi, du sëtam yi, du taalibeem yi. Waaw, doomam yi ñoo raw ci doom yi, sëtam yi raw ci sët yi, ñun taalibeem yi ñoo raw ci taalibe yi. Loolu lu wér kàng la, ndax képp ku ne la kii taalibe Seydi Hadji Omar Ndaw la, Te kàddu gay dëgg, nga dox ba fekk ko ci barab boo xam ne nii du barab buñ gërëm, du am mukk. Doo ko fekk ci barab bu ñuy xeeb, doo ko fekk ci barab boo xam ne nii duñ fa fekk nit ku baax. Loolu Yàlla musal nañu ci, te loolu Yàlla musal nañu ci. Su ko defee nag, ñu ngi gërëm suñu sang yooyu nga xam ne taalibe sëriñam lay faaroo. Ñoom nag Yàlla dogal na, la ko dalee ci ka ca mag ba ci ki gën a ndaw, seen taalibe maam yi fàttewuñ leen. Moom la ñuy doxee, moom la ñuy noyee. Duñ la romb ci barab te waruñ la ne ñu ngi nii di dem barab sàngam, wala bu leen ko seen fi jot maye ñu taxaw saafante ak yow. Taalibe da daan baaxoo de jom di fekk que sëriñam di siyaare bi. Mais ñoom fu seen taalibe nekk danañ sol seen dàll ñëw ba gis la, xam li nga nekkee. Bu dee yaa ngi ci jàmm ñu ànd ci yow, bu dee ci yaa ngi ci safaan ñu génnee la ci. Lii may wax nii neex na, barki démb rek am na suma doom boo xam ne fii la bàyyeekoo doon dem bitim réew. Ba mu demee ba Maroc fa lañ ko téye, matagu 2 fan fa lañ ko téye. Mu woote wane ne daal mu ngi ci fitna ju ëpp, ndax depuis samedi, dimanche, altine, talaata lekkut, ba bu seet kaasu ndox benn lañ ko ci jox. Biñ ma ko waxee ci saalaa def pexe bay sëñ bi jot ci. Suba giñ ko ko waxee balaa tàkkusaan waa ji woote na ne bàyyi nañ ko ba jàll na ci réew moom bëggoon a dem ba àgg na. Ma ne loolu Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw rek ko xam. Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw moom rek moo am loolu. Kon ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Ànd bi ñu ànd ak moom réccuwuñ ko. Ndax comme ni ko chef du village waxee, borom dëkk fii biñ fee bi suñ kilifa yi nga xam ne ñoo fàkk fii som dëkk bu ñuy wax som lañ bàyyi ko ñëw fii ànd ak suñuy maam. Bi ñëwee fàkk kenn ko ne dëkk, dégg nga luñ doon def gor ak bay di dundee. Ñun Yàlla dimbale nañu be ñu futteeku ne ci suñu doon bàyyi de bay di gor di dundee. Bi ñoo am njaboot, Yàlla baaxee nañu ba suñu njaboot li ci ëpp xamuñ sax luy bay. Suñuy kilifa bu nawet jublu si am dañuy dem di jéggi dépense. Loolu Seydi Hadji Omar Ndaw jëlee na ko fi, jëlee na fi jéggi, jëlee na fi rafle. Loolu yëpp ñu ngi ci sant Yàlla ak suñu sëriñ. Tey jii xale yi mboolem koo xam ne ni tey yaa ngi ci dëkk bi fi mu ne nii, li ci ëpp yëpp ñii ngi Dakar, ñii ngi Kaolack, ñii ngi bitim réew, te kenn ku ci ne la la fa yóbbu mooy sàkku ji loo indi say kilifa, te ñu ngi koy def, ñu ngi sàkku di indi. Dëkk bi ku ko xamoon bërki démb ak bërkaati démb ak tey, xam nga ne soppeeku na. Comme ni ko chef du village waxee, soppeeku na ci wàllu ñam, soppeeku na ci wàllu yére, soppeeku na ci wàllu dundin, soppeeku na ci wàllu diine. Fii ñun ci suñuy baay làmb lañ fekkoon ñu doon def li ñoo wax làmb. Dégg nga de, bi ñu juddoo ñu fam ñu yóbbu ñu tasaare ñu ci daara yi, kenn ku ne seet fa sa xel dal nga yóbbu fa sang ba mu jàngee ji. Biñ dikkee ñun dañ fa dagaase loolu ba mu set fi wecc. Ñu di saxal guddi àjjuma gu jot dañuy fanaanee sikkar, jàng yawaaxit ba sat banaar, ñu daal di yeewee ko dem nelaw. Ci loolu lañ dund, ci lañ leen meññ yéen ñii. Yaakaar naa ne merewu leen ñu de, merewu leen ñu de.
Déedéet. Déedéet.
Duñ fi laajte benn fànn xam-xam.
Déedéet.
Bépp xam-xam bu doomu aadama di jàng mu ngi ci yéen. Suñuy kilifa dañuy sabab loon ñu jàngi alxuraan, ñu sabab lu delloo leen njukkal li. Fexe nañu ba la ñuy def taxawee woon ñu taxawee leen ko. Dëkk bi tey soo fi taxawee da nga xam ne dëkku lislaam dëgg ngi nii, da nga xam ne dëkku Seydi Hadji Omar Ndaw a ngi nii. Gone yi gën a tuuti sax yawaaxit la ñuy foyee. Buñ toogee di waxtaan yawaaxit la ñuy jàng, buñ dajee di fo yawaaxit la ñuy jàng. Loolu Seydi Hadji Omar Ndaw rek ko man. Bu ne ko toll ci 5 at, 6 at di jàng yawaaxit, amul beneen xalaat bu moo xalaat lu may yawaaxit. Man de loolu yaakaar yooyu laa ko def.
Sant Yàlla bu wér la kay.
Su ko defee nag ñu ngi leen di gërëm, di gërëm waa dëkk bi, waaye ñu ngi gërëm suñu waa kër sëriñ nag, ndax feccam liir bu neexee loxoy ndey yi ca la de. Bu ñu amee jot ak mën a toog di jaamu Yàlla ak sunu njaboot, yar leen ci, dundal leen ci, nàmpal leen ci, ngeen di ko dundee, ñu bokk ko yéen, ñu ngi koy sante suñu sëriñ.
Alhamdulilah.
Buñ dajoon ak ku ñuy nax du demee nii.
Buñ dajoon ak ku ñoo jëfandikoo, dañuy jëfandikoo def ñu matériel rek, du demee nii. Waaye ñun kiñ daje naxul ñu, daf ñu wan Yàlla, toppaloo ñu Yàlla, gëmloo ñu Yàlla. Dégg nga? Kon ñun sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Am sëriñ yomb na de.
Waaw.
Tudd sëriñ, am ko yomb na de. Waaye am dëgg-dëgg sëriñ nag yombut.
Dëgg-dëgg sëriñ.
Dëgg-dëgg sëriñ yombut. Fii ci Sénégal gi ne, waxuma beneen réew du man Sénégal laa dëkk, Sénégal laa xam. Waaye fii ci Sénégal gi nga xam ne man fi laa juddoo tey, ba toll ci 76 at, dëkk bu ci mel ni Daaru Salaam, kër gu ci mel ni Daaru Salaam, kër gu ci mel ni kër Seydi Hadji Omar Ndaw xamu fi.
Alhamdulilah.
Coow li bëri na nag, kenn ku ne nga tëdd di fugg di wax, waaye ñi nga xam ne ñoom borom basira lañ, xam nañ. Waaw. Ñun xam nañ de.
Waaw kay, jërëjëf, jërëjëf Baye Xali, waaye duñ la mën a gum bàyyeegum gannaaw bu ñu rafetloo kàddu yi nga xamante ni sonn na ko fi yëkkati. Moo am loo xamante ni danañ toog faral di toog suñu nopp te mu des ñoo leer, ñu bëggoon tamit nga leeralal ñu ci tuuti. Nit ki ñoom dañuy dégg ñu wax des fois ñoom ak seeni waajur, lu leer la que ni ñun liñ ñëw fekk leen ci tàqamte ko muy lu neex ñu jàpp mu dëgër, ñoom ndeke noonu lañ fekkee woon seeni waajur, ñam mu neex ñu jàpp, ñoom tamit noonu la demee. Kon sant Yàlla la bu baax. Kon lu càllala bu wér la bu ñëw ci ñun ñii. Muy seen résultat comme ni ma ko waxee léegi. Waaye li ñu koy laaj, ndax des fois dañuy dégg ci ñoom ñu naan ñoom dañ nañ takk sereet di dem Daaru Salaam, daan ànd ak seeni waajur, ñu leen di wan yoon wi. Ak tey ñuy wax naan kër gu ne, dëkk bu ne am nga bunt ci kër Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw, Alaaji Habibu Ndaw mooy bunt kër Baara. Loolu daal ñu bëggoon nga leeralal ñu ci tuuti.
Alhamdulilah, loolu neex naay tontu lool. Ñun bi ñu ñibbisee daara, góor gi ngeen wékk ni mu tiim.
Nañ ci ñëw ak yow sax.
Ak sa baay yow, Alaaji Omar Tambédou, ak man mii, mbaam lañ xame woon. Ñoom dañ daan dajale kemb bi, bu ñu xamee ne ruuj nañ tool bi ci Medina ba mu pare. Mbaam lañ xamee woon, dañuy dajale kemb gi nga xam ne moom lañ war a yóbbu foofu, ji ko fa. Ñoom borom kër yi, suñu baay yi. Ñu dajale ko, teg ko ci mbaam yi, war ko dem. Medina la ñooy dem di konko, booba mbokk machine amul, konko am. Dañuy konko di raadu, di konko di raadu ba tool bi daj.
Ndax mën nga ñoo leeralal baatu konk? Konk mooy lan?
Konko moo dee loo xam ne nii comme ni ak daabaa lay demee rek. Bu ko defee ñu ñëwal la benn ngise, ngise boobu ci ngay sol gerte gi. Boo sëqee ci sa loxo bi nii, boo dóoree konk gi mu def pax, nga fab doomu gerte bi rotal ci, dëgg ak sa tànk. Dóor ci sa côté ndeyjoor, def ko noonu. Noonu lañ ko daan jiyee ba tool bi daj. Ñu jonkon raadu ko ba mu set wecc. Jamono yooyu góor gi Alaaji Maalik Njéete, Alaaji Kàbb Njaay, kii, Mama Soxna, góor gi Mama Soxna, na jaay la ci Alaaji Basiru, moo yaayi Alaaji Basiru bokk ndey ak baay, maam Seynabu Njaay ak maam Mama Soxna ak maam Njóogu, ñii ñoo bokk ndey ak baay. Booba ñooñu ñoo doon mag ñi, dégg nga ko de. Ak góor gu nekkoon fii, waaye maa ngi fàtte dëkk bi, waaye mu ngi fii, waaye soriwul, Kër Maali Jaw. Kër Maali Jaw la. Waaw, Kër Maali Jaw. Boobu borom dëkk bi moo daan dikk ci tool bi. Ñii lañ fi daan nekkat ci tool yi doon liggéey. Alaaji Mor Faatu moom la sëñ bi daan yebal. Boobu moo daan bay ko Daaru Salaam di ñëw di taxaw si liggéey bi. Góor gi Alaaji Mor Faatu moo dem, moo daan ñëw. Su ñu defee noonu ba mbay mi jeex, ñu delluwaat ci suñuy liggéey ba waxtu wu jotaat. Ci loolu lañ ne, ci loolu lañ ne ba mujj gi, sëñ bi toxal tool bi ne mu nga koy defi Daaru Salaam. Woote bi foofu la ko defoon. Fayut nag tool bi, fayut ko. Waaye booba bu wootee Daaru Salaam la ñuy dem. Bu wootee am Daaru Salaam, njëlbeen ni dañuy takk saret. Comme ni ma la ko waxee nii. Buñ takkee saret bi, ñi ma la limal nii ak suñuy rakk yi ñu fareeroon, ñu dugg ci saret bi dem. Fa la ñoo nekk ba jant bi so, ñu wàcc ñibbisi. Woote buñ woote rek ci loolu lañ jàpp. Ba mujj gi Yàlla baaxee ñu kenn ku ne xam sa welo pédale. Bu ñuy dem kenn ku ne sa welo pédale ngay war di dem. Ñu bàyyi ko ci welo pédale. Xam nga ku daan takk saret dem, gannaaw gi nga war welo, welo gën a gaaw saret.
Yokkute am na.
Mu ngo gannaaw gi ñu ne ci, bi ñu ne ci welo yooyu di dem ba mujj gi ñu far di jël oto. Far di jël oto di dem Daaru Salaam. Booba tool bi ñoo ay numaar yi.
Ca pël ga foofu lañ daan bayee ak xarfu kër gi. Gannaaw gi lañ gor abi samxoon. Ñu continuer ci loolu, continuer ci loolu ba sëñ bi bàyyi, xalifa Seydi Muntaxa jël. Ñu di ànd ak suñuy doom. Boo fekk nañ suñuy doom fendeeku nañ, bu ñuy dem jël leen yóbbaale ñuy comme nañu suñuy baay doon def. Ñu nekk ci loolu, nekk ci loolu, ba xalifa boobu itam wàññeeku, Seydi Basir ñëw toog. Ñu dem ci ay xat ak mag jàpp ñu mënatuñoo dem. Léegi gone yi ñoom di dem, muy yéen ñi ak ñi leen fare mag, ñi di seeni mag. Ci loolu lañ continuer ba fii ñu toll nii tey, baxuñ ko. Ñu dem ba mu yàgg, léegi Alaaji Abibu ci boppam, buñ ne kër Baara Tàmbiru, moom moo ko mingoo. Buñ ne kër Jéeri, Alaaji Taayra ko mingoo. Noonu lañ ko partagé, partagé ba ñoom njaboot gi jeex. Waaye terewul nag saa yu xalifa bi woote rek, ñëppay bubboo dem. Waaw, ci loolu lañ dund ba fii ñu toll nii. Tool boobu leen di tool Seyda Jabi ba léegi moo fi nekk, fay bu te du fay. Ñu sant ci Yàlla bu baax. Ndax li nga xam ne nii yokkute la boo xam ne nii demul gannaaw, ndax kanam la jëm toujours. Yàlla jëmbat nañu ci ba suñu njaboot ñu jëmbat leen ci ba fi mu ne nii suñuy sët sax di ci ànd di dem. Loolu leen nekk na loo xam ne ñun mbégte la ci ñun, ndax suñu baay bàyyiwul ñu puso bi mu réer, bàyyiwul ñu puso bi mu réer, wan ñu Daaru Salaam, dëdduñu rek ñu fàtte Daaru Salaam. Bañ ba nga xamee gisatuñu leen, keroog lañ gën a takkaayu ñun. Te takkaay boobu ñu def ci lañ ànd ak suñu njaboot bi nga xam ne tey jii moom lañ fi nekkal. Dëkk bi ci boppam, képp koo xam ne yaa ngi fi yeewoo, muy yow, muy sa jabar, muy say doom, muy say sët, xamuñ fenn fenn jubluwaay lu Daaru Salaam. Dégluwuñu lenn lu dul lu bay ko Daaru Salaam. Loolu nag ñun gis nañ ci yokk rek, ndax jumaa ji fi mu taxaw nii tey, fi la mag ñi defoon géew làmb, tey fi la ñoo wasifa, dafi def xadaratu jumaa. Dañ ci julli semaine bu nekk jumaa. Waxtu yu juróom ci lañ koy def, di ko ànd ak suñuy doom ak suñuy sët. Kon la ñu mag ñi bayoon ñun, foyewuñ ko. La ñu war a nit, tegguñ ci suñ bët, tegguñ ci suñ tànk. Muy kër Seyda Jamono. Fa lañ xëy na fas sax fa daa iman ilaa yawmi diin. Waaw. Ñu ngi sant Yàlla nag ci suñu kilifa yooyu nga xam ne ñoo ñu jëmbat ci loolu. Ba ñu itam ñu am njaboot ba di leen ci jëmbat, ba njaboot googu leen nekk ci suñ kanam yor seeni njaboot ñoom it di leen ci jëmbat. Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, di ci jërëgal jot suñuy kilifa. Waaye nag di sant Yàlla suñu waa kër sëriñ yi nga xam ne la dee ci rëbb Yàlla naat. Ñun bu ñuy xaw a lor lori ci diine dara, dara këfuñu ba su baax ak suñu sëriñ ak jàppale moom la. Ndax moom moo leen taalibeem bu mu xas a ngëp ak foo mën a dem, kenn mënut laa foo xam ne te loolu wax na dëgg. Loolu wax na dëgg. Fii ci kër Baara am na fi góor goo xam ne nii nekkoon na fi ba wàññeeku. Bi ñu bëri dañ doon Tiwaawan de sëriñam. Keroog ba mu wàññeekoo góor gi lañu woo sëñ bu mag bi, Alaaji Omar Ndaw, ba mu dikkee lu mu leen, lu mu njëkk a wax daf ne, ki leen de fu mu mënoon a nekk ci kaw suuf it, maa di sëriñam. Kon xam nga ne li may wax noonu am na fu mu tege. Képp koo xam ne nii yaa ngi ci dëkk bi tey, sa xol bi boo ko xaree, Alaaji Omar Ndaw nga cay fekk, njabootu Alaaji Omar Ndaw nga fay fekk. Leneen xaju fi nag, te du fi dugg nag, du fi dugg de, du fi dugg de. Waaw.
Kon jërëjëf Baye Aly Diaw, ñuy santati bu baax di rafetlu kàddu yi ba tey. Mel na ni biir kàddum soññ nañu ci soññ gu am solo, ndax nii ñu àndee ñoom noonu lañu àndee woon ak seeni waajur, te ñoom fexe nañ ba réeraluñ puso bi. Kon loolu soññ gu mag la. Ñun ñu war a téye puso boobu, jéem a ñaw da ba daax rafetal, dox ci njub ba suñuy doom jël ko ëllëg incha allah. Waaye duñ la bàyyeegum noonu Baye Aly. Dernière question bi ñu lay laaj mooy jëmm ji di suñ gannaaw nga xam ne tey dañ koy defal hommage, muy fàttaliku ko ci bisub tey bi. Gis nañ ne am na loo leen séqoon, ndax gis nañ tuddee nga ko doom muy Baye Modou Diouf mii. Ñu bëggoon la laaj, ndax man toog naa ci benn waxtaan mu seede ba muy wax sax yeggut, ay rongañam wàcc na ne ni mel ak yow. Kon tey ñu bëggoon nga ñëwal ñu tuuti ci loo xamante ni yaa jëmm ji tedd ji jiitu seq ngeen ko.
Kii benn xat laa ko jiitoo ci àddina, maa ko daan jiital. Ñoo bokk bés buñ dugg daara, ñoo bokk bés buñ génn daara. Dégg nga, kii romb nañ xarit maag moom, romb nañ àndandoo maag moom. Ci wàllu kilifa najaayam laa, yaayam maa ko doon jox sagaru njaam. Bañ na ko ba ay rakkam amul kenn ku ma cay sàllulu, najaay lañ may wax. Mu nekkoon nag ku gore, ku maandu, ku tabe, koo xam ne du lor kenn. Mamadou mii ànd nañ lu mat 70 at yu teg ci suñu fàttali ko, lu mat 70 at yu teg yoo xam ne nii mësuma fekk muy lor doomu aadama, mësuma toog ak moom it mu tudd nit wax ca loo xam ne nii du wax ju rafet, masta am. Kilifa la woon, kilifa gu daan dajale di ñëw diggante yi, lépp lu bëgg a xejam mu fexe ba loola dëñ. Fépp fu mu séntu ne fii fitna fi bëgg a tàkk, Moodu dana dem fay fitna ba ba kenn du ko yëg. Ku daan dimbale ñëpp la it nag. Moom jëmm ji ku ñàkk kañaan la woon, ku ñàkk kañaan mu ngi nii. Kii bépp soxna bu ma am, bu ma koy labat, maa ngi moom ñoo koy ànd dem labat ko. Bépp soxna bu mu am, baayam daf ma daan wax: "Ali," ma ne naa, mu ne ma: "Kaay." Ma dikk, mu ne ma: "Dama bëgg nga ànd ak Mamadou ngeen dem seeti doomi diw sàngam." Ma ànd ak moom ñu dem labat ko indi ko. Baatu këram maa ko xamee woon diirab li muy dund. Xaama nag fi mu ne bi fi njaboot gi seet, waaye diirab li muy dund baatu këram maa ko yore woon. Lépp loo xam ne nii mu ngi ca kër ga, soo xamee ne mu ngi bëgg a indi rëng-rëng, yaayam dana roccee ko dikk dama: "Ah, dikkal kat, diw sàngam ak diw sàngam kat ñu ngi bëgg a def nangam ak nangam te loolu gënul." Ma daal di rocceeku ñëw. Su ma ñëwee daal di leen woo ci néeg yaayam, moom du fa ne sax, du ma ko woo sax. Njaboot gi laay woo ñu daje ci néeg yaayam rek, ma wax leen kàddu yi ma leen a wax, mu yem fa jeex tàkk, keneen dootu yëkkati baat. Bu fa gan ne cëpp, njaboot gi ñu war a mu war a wàcc si mu ne cëpp. Su ma ñëwee ba jël kàddu, su ma leen bàttalee wax leen la ma leen di wax, kenn ku ne la ma wax danga ko respecté bu baax. Doomam yii mu bàyyi fi tey, Moustapha de mag ba ci Cheikh Tidiane ki gën a guddoon ndaw, xamul ci koo xam ne nii mas naa laa joxañ nga teg ci baat, mas naa am benn yoon. Suñu ànd nag, Yàlla moo ko ñëw. Bu doon ñun ñaar suñu jikko rek, mën naa am sax saytaane dugg ci, waaye Yàlla moo ñëw diggante bi ba saytaane mënut cee dugg, benn yàqkat mënut cee dugg. Mësuñu weerante, mësut maa wax Ali nangam nangam ma teg ci baat, moom it mësuma koo wax nangam mu teg ci baat. Dégg nga, yaakaar naa ne diggante bu demee ba nga tuddee nit doom, tuddee yaayam doom, diggante ba la tax na yaayam ci boppam ngay daagu ci sama kër. Moom ci boppam tuddal naa mu ngi ci sama kër ak yore jabar ak doom. Dégg nga, Mamadou, fépp foo xam ne nii ànd nañ fa, man maa daan def sax léegi-léeg ma bëgg a xaw a gis nit ñu bëgg a jaxasoo maa moom ci wàllu kii soññant. Lu may wax, Ali, lii amul solo, bàyyi lii, bàyyi fitna amul solo, loo deful dara du doon dara. Waaye moom mosuma koo jaaji ci dara, mosuma koo jaaji ci dara. Daan naa dem ba nit bëgg koo toroxal ndeg néew doole, taxutoon ko am doole. Danga koy gis nekk, ah, kii de fajul dara, bëgg koo jaay loo xam ne nii mbir wàllu notel la. Ma daal di jóg seq ko yow. Boo laajee ay rakam, waxtaan wu waxtaan dañ ko ca tudd. Keroog bi mu tëddee ci buntu jumaa ji, am na rakkam bu ko wax, Daawuda. Keroog nee na kii de Najaay Ali mii, fépp foo xam ne mas na faa jote, jëmm jee tax mu jote. Joteem xam bëriwul de, waaye bu nekkee xam ne fu mu mas a amee, jëmm jee taxoon mu jote, waaye du moom wàllu boppam. Nit ay dikk bëgg koo jaay doole, moom mu futteeku jël ko defante ko yow. Mu de koo xam ne nii ku xam diina la, ku xam diina mu ngi nii. Jumaa ji buñ naan nañ liggéey, moo dikkee fi nga koy fekk, booy dem fi nga koy ba. Lépp lu ñuy woote ci dëkk bi muy wàllu diine, moo cee njëkk. Bu dee lu ñoo def la, loxoom a cee njëkk.
Bu dee li ñoo dox def la, loxo ma cee njëkk, bu dee li ñooy wax la, moo cee njëkk kàddu. Gone dëkk bii amul doom jim jur ak ku keneen jur, ku mu fekk nga ni ci lu dul noonu, dana la xoo ba nga dikk, mu ne la nangam jii ma gis ci yow kat, bu ko defati jaw sa baay melutoon nii. Dana la yedd yedd ba bu xëllëgee dootoo ko xalaata def. Mu nekkoon làmp boo xam ne yaakaari dëkk bi la woon, waaye yaakaari tund wi la. Ndax yaakaar naa ne keroog bi mu tëddee fii, tund wi rek doyoon na seede. Ndax ñun li ñu bëggoon a wax rek, tund wee ko doon wax. Waaw, ku daan am nañ tey jamono waa ñooñ jamono. Dëkk yi ñu wër yëpp, kenn ku ci nekk wax nga ci moom loo xam ne nii ñi ci dëkk bi fooguñu woon sax ne loolee Moodu àgg na ci ak moom. Mu doon jëmm ju baax, doon nit ku yiw, ku xam jàmm, ku xam yërmande, ku xam njëriñ. Toog nañ fii digg nawet, commencement ceebo, ñax amatut, pël yi lekk na ñax mi ba sebbi na, jur gaa ngi yooyu, amuñ luñ lekk. Ñu nga daan dem ba dëkk bi, fir gi ca gannaaw Ndiba Njaayam, fa lañ daan takkee ji sa fii dafa dem de wuti ñax. Fekk mu ngi duy ngooñam, néegam ngooñ boo xam ne ni mat na 4 mètres, boo xam ne da ko duy ba mu fees. Dégg mu xay benn bés ne doom, benn jarbaatam Birane Sakho, ubbi néeg bi. Mu ne ko waa luñ ko defee, mu ne ko ubbi ko rek, mu ubbi. Mu ne ko dugal dëkk bi, ko waal borom kër yi, képp ku yor bi xaw ko. Ñu dikk, mu ne kenn ku nekk na duy ñetti saako. Ñi nga xam ne ni benn jur la yam, kenn ku ne ñaari saako. Ñu ne ko waaw, léegi ngooñ mi, ñun ñëpp ngay dem fir gi de wuti ñax, yow nga fab sa ngooñ mi séddale ko nit ñi, noo def sa jur gi kër. Kon lu laay liggéey? Mu ne man duma jóor sa néegam ngooñ, dégg nga de, di ko dundalee suma jur gi, dëkk bi seen jur yi de ŋaayam ŋaayam yi, ñu ne dem ba fir gi de leen dundalee ñax. Dama leen koy séddale ñun ñëpp ñu bokk xem, bokk wuti. Loolu jëmm ji rek ko man. Booba saako ngooñ ci 1200. Ñu bari ci bu doon ñoom la, dañ naan 1200 benn saako ngooñ, duma ko séddale, dama koy xaaj, lii ma dundalee, lii ma jaay def ko suma kër. Waaye moom gisutoon loolu. Moom lu mu gisoon mooy na bokk ak nit ñi, bokk ak lim xam lekk. Bu ñu paree bokk tàllal suñ loxo suñ borom. Kooku gëm Yàlla rek ko man. Ku gëm Yàlla rek ko man loolu. Nit a ngi daal koo xam ne kii, man de ba ma ànd ak moom ba ni ma xay dëddu nii, mosuma xam xarit bu mel ni moom. Mosuma xamit nag lu ma méttee ni moom. Kii mosuma xam lu ma méttee ni moom. Maag sa baay moom mii. Dégg nga, li ma lay wax ci kii nag, mu ngi ci Moodu mi. Waaw, borom dëkk mi. Li ma lay wax ci kii, mu ngi ci kii. Yàlla buñ ko gaaw a sant nag, waaye mu ngi ci kii. Soo gisoon suñu ànd mën a neex, moo den fa ñu àndoon bokk luñ bëgg, bokk lu ñuy bañ. Nangu kilifteef, nangu ne fa ñu xilif, kenn ku ne xam nga ne yaa ngi ci loxoy kilifteef, ñu ne doxee kuñ xilif. Looloo taxoon ñu bokk jikko ji, mën a ànd ànd bu yàggee nii. Te kenn mosuta wax Moodu toogal, Ali toogal, kenn mosuta wax Moodu Tambadou toogal, Moodu Juuf toogal, mosuta am benn yoon. Waaw, amul xaar Yàlla bu mas a jaar ci diggante bi ba tey niñ toll nii tey. Loolu nag am Yàlla ci mbaax ak Yàlla la. Waaw, sant Yàlla bu baax baax.
Alhamdulilah. Waaw. Kon alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu kàddu yi bu baax a baax a baax. Mu mel ni li muy wax noonu, ku déglu kàddu yi tamit xam ne wax ju dëggu la, wax ju jógee ci xol la, ndax li muy wax lu leer la. Kon bu ko defee dañ koy jaajëfal rek bu baax a baax, di ko jaajëfal, di ko wax kàddu tàggatoo. Bu ko defee.
Waaw.
Kàddu ngay tàggatoo rek.
Li may tàggatoo daal mooy dama leen di gën a ñaaxaat, di leen gën a dénk. Fi ñu jaarale woon, jaarale nañ leen fi, toppatoo nañ leen ba ngeen li nga xam ne ñun defoon nañ ko ci ñun, ñun ñu def lu ëpp loolu ci yéen. Xàgg ngeen foo xam ne ñun xàgguñ ci. Xàgguñ ci. Ma di leen wax ni jamono day neexut, te li de fëkk nit ñi bari na. Waaye yéen daal, seen bët yii li ma leen di dénk, bu mu gis lu dul Daaru Salaam. Seen nopp yi li ma leen di dénk, bu mu dégg lu dul Daaru Salaam.
Incha Allah.
Seen tànk yii, na ko yoonu Daaru Salaam fëndal, bu ko yeneen yoon fëndal.
Incha Allah.
Waaw, lii laa leen di dénk.
Incha Allah.
Ngëb leen mu dëgër. Fu ngeen taxaw ñu ngi ci seen gannaaw. Ba keroog bi ngeen ñooy dencee ñun ñëpp bañ jeex. Loolu laa leen di dénk. Jumaa ji, maa ngi ko wax barki démb, dañoo julli ba sëlmal, ma ne na ñaanal imaam. Joxe dog ñu ñaanal ko pare. Ma ne Li ma tax wax ma wax li wax ji mooy setal jumaa ji. Ñun ñi ci dem mag tey, boo ñu compté, passé wuñ juróom-ñaar wala juróom-ñett. Setal jumaa ji, ñi ci def ñëpp ay gune yu 20 at, 15 at nangam ñoo ko fees. Lii doy na yaakaar bi. Ku dee dundoo ne ak sa njaboot, nga dugg ci sàppe la ne ci sàppe sa ca mag passé wu juróom-ñaari mag la des ca jumaa ja fees dell di ay gune yu toog tuuti yoo xam ne nii ku ci gën a doon mag 25 at romb ko. Loole kat yaakaar la di. Ñun buñ fi jógee, liñ bëgg dana xam de.
Incha Allah.
Waaw, dëkk bi dana doon dëkk dina de.
Incha Allah.
Dana doon dëkk royuwaay.
Incha Allah.
Loolu maa ngi leen ci jaaj bu baax, ngeen góorgóorlu ci. Bu leen geesu, bu leen déglu, bu leen xool. Daaru Salaam doy na sëkk, sëkk, sëkk. Doy na sëkk.
Incha Allah.
Luñ xam nañu doy. Lu daaru xamul nañ ko muñ. Te daaru ñàkku dara.
Incha Allah.
Waaw, li xam njëriñ ñàkku ko de. Waaw, li xam njëriñ muy Yàlla, Rasulullaay, diina lislaam, loolu de moom la daaru xamee. Ñun nag loolu doy nañu, ànd ceeg ñoom doy nañu ba yomal xiyaam. Leneen soxlawuñu. Ku gis leneen ak kër gu mën a doon, jëlal yaag borom kër ga, baal nañ la. Suñ kër doy nañu. Wasalaam.
Wasalaam. Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Incha Allah lu ñuy jëfee lay doon, ndax dinañ dégg mag ñi di faral di wax ne ku ndigal tax a naaje boo jógee dabe. Kon jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné. Daaru Maam Omar da liggéey. Lépp lu xew ci Daaru Salaam mbaa mu génn Daaru Salaam, dañ fa yónni Amadou Daam mbaa ku mel ni moom ci liggéey.